Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kaddu yi nga xamante ne rek Juan Branco daat na koy yëkkati ginnaaw kaddu Emmanuel Macron ci lu ñeel base français yi nga xamante ne rek bëgg nañ mu jugee ko ci Afrique. Kii di Juan Branco la mu dal di xamle moo di kii di Emmanuel Macron ni ko danger nag mu ngi nii, di kaddu yi nga xamante ne rek avocat franco espagnol bi di Juan Branco daat na koy critiquer nag Emmanuel Macron ci kaddu yi nga xamante ne rek jotoon na ko yëkkati ñeel retrait base militaire français ci Afrique wërngal këpp. Nee na kii di Emmanuel Macron moom ci jëmmi boppam rek saagaati na nag peuple africain, ndax moom ci jëmmi boppam rek nekk na koo xamante ne ku danger la ci réew bi di France. Ñu fàttali leen kii di président Emmanuel Macron dafa yaakaaroon ne rek dirigeant africain yi dañoo daal di fàtte woon wax nag merci France ci dimbale bi nga xamante ne rek dimbale na leen ko ci contre terrorisme bu Sahel. Ca wet ga nag, kii di Ousmane Sonko nag daal dinay rejeté rek li nga xamante ne rek moom mooy proposition niki altine nag, mu nekk idée boo xamante ne rek fas yéene nañoo jëlee soldat français yi ci réew bi di Sénégal, ginnaaw ba mu gisee ne rek ay négociation nag bu amee ci diggante Paris ak Dakar nag yëf yi mën na ñàkk. Ci mbir mu nu mel nag, kii di Emmanuel Macron daal dinay compte kii di Emmanuel Macron kat yi nga xamante ne dat war na koy yëkkati nag ñeel engagement militaire yu français ci Afrique wërngal këpp, moom mu waral Juan Branco nag daal di naqarlu yooyu lee kaddu. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.